Alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Parce que Seydina Muhammad mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci Arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag, combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, doomu Mbawar ak bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiassé ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndenge Leer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jaw Fara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp, kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci Arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jaw Fara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Bébé Modou Lo lañ ñëw di jël si Garga Gora Sock mi nga xamante ne moo bëri démb, Yàlla may ko ndam, ñu fekkaat ko fi moom muy contact. Dafa mel dafa nar a dëggal boppam de.
Waaw.
Daa ñëwoon pour vacances, waaye dafa mel dafa nar a toog.
Vacances yaa ngi bëgg a rax.
Vacances yaa ngi bëgg a rax. Mu ngi ci entraînement yi, waaye démb dafa ñëw stade Arène nationale, am nu mu ñëwee. Waaw, tëkku na fa, su meeku na fa, ah, di wane ni dafa nekk ci forme, dem ba egg ci ni moom amul biir, amul lex.
Man lay gaara wala xanaa.
Yow lay gaar waale, yaa ngi ñu bëree fa nekkoon. Bébé Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Non, maa lay fay, Lamine.
Wàccal, wàccal.
Di la ziar bu baax. Di nuyu waa Rock Énergie, di nuyu waa Jàmbaar. Xam nga, di nuyu suñu grand yi fi nekk, ñoom Modou Lo, di félicité Gora Sock, di wax ndam li Yàlla na ko jig. Di nuyu waa Lutte TV ak waa Fadam Fadam 2.
Aha, mais dañ la gis démb nga jékki-jékki sa yaram tàng, nga fàttali ni yow Gora Sock moo la andi woon ci stade bi. Lan moo la def loolu noonu? Tàngoor boobu noonu, lan moo ko def sa yaram?
Pourtant nag ba may dem sax loolu yëkkatiwu ma woon, waaye bu ma ñëwee toog, xam nga, ak deretu mbër bi yëngu, ma gis ay quelques mbër yu wàcc ci suuf, ma xam ne ñii di daw nii, Yàlla xam na ne buñ liggéeyaloon fii, fu ma leen jaaral la ñuy jaar. Yàlla xam na ko. Xam man nag ñëw ma pour neexal, pour comme gars yi ñu def jugee Europe ñëw naan damay bëre bëri. Man nekkuma si yooyu de, man damay liggéey. Voilà, damay liggéey. Sama combat bu taxawee, Yàlla xam na dama koy bëre. Te bu doon suba suba combat bu suba suba mën naa ko bëre. Man ba ma ñëwee ba léegi maa ngi fii. Su ma demul Saloum village, maa ngi Dakar, ngoon maa ngi fii, kenn du ko fi jiitu. Te damay contact. Yaa may dégg? Démb bu ma ne ba ma ñëwee stade, mbër yi daw gis nañ ko, man ba ma dawee gis nañ ma. 9 ans laa def Europe, 9 ans. Caaxaanu ma de.
Caaxaanoo. Mais da nga nekk ci logique bu bëri wala sa yaram moo tàng, nga nekk di entraîner fële rek ni xaaral ma yëngal? Est-ce que réellement Bébé Modou Lo pare na pour bëri?
Waa Lamine, man ma dem ba Europe dafa tëgg làmb.
Si, man kay xam naa loolu. Man kay loolu dara
Kon kay kuy tëgg làmb, kuy tëgg làmb, kuy tëgg làmb bu ne la damay bëre, war nga koo gëm de, parce que làmb jooju gañewu ma si, damaa jël
Mais parce que dañu gis ay mbër yoo xamante ne ñi nekk nañ Europe, ñi nekk Amérique, ñëw di yëngal stade ba.
Non, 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 maag ñoom Lamine, maag ñoom bokkuñu.
après bëriwuñu. Am na ñoo xam dañ leen di démarrer sax, après duñ.
Waaw, ma ne xam nga lu ma la bëgg a wax, maag ñoom bokkuñu. Xam nga tax bokkuñu?
Waaw.
Lamine, man ba ma demee Europe, mbër yi dem Europe, ñi ma fa jiitu fekk gis nga leen li ma fa def Europe. Man damay compétir Europe, di compétir, damay compétir. Man dama def formation, yor samay diplôme. Jànguma de, mais ay tubaab ñoo yëkkati diplôme jox ma ko, dégg nga ma?
Parce que ndax sa expérience.
Ndax sax damaa def formation soog a bokk si compétition yi may def. Kooku sport de combat war na laa mën a jaaxal. Am sama licence entraîneur yi foofu. Fii mbër mu fi taxaw mën naa la jàngal entraînement. Mais nag xam nga loolu doo ko wax. Xam nga tey Sénégal dafa naqaree wax, suñu waxee ñu naan kii kañ la dem Europe. Mais man nan laay nekkee champion Italie deux fois, champion régional quatre fois, ma wax ne la man sportif laa, gëmuñu ko.
Ah non, yow physiquement sax ku la xool war a xam ne sportif nga.
Waaw, man dama fee indi lex wala dama fee indi lan laa fi indi?
Mais avant ngay dem sportif nga woon.
Waaw, comprendre nga? Te dama ko sport bi dama ko booleeg sama liggéey, 12 heures de temps laay liggéey, boole ko entraînement yi. Compétition yi ma def dem yëpp, damaa liggéey ba wàcc soog a dem. Maanaam coono dama ko miin instant bi, 9 ans yoo xam ne si coono laa nekk. Kon benn 30 minutes xaw ma benn 20 minutes, est-ce que matati na ko sax? Loolu mun na ma jaaxal.
Yàlla xam na ne sama combat Pam Ndoye la, man Pam Ndoye laa soxla de.
Day dóore xaalis man, dégg nga, xaalis man kooku day dóore de.
Ma ne.
Waaw.
Mbër, man mbër mosuma yab. Ñi ma daan ak ñi nga xam ne maa leen daan, mbër mosuma yab. Sama avance bu duggee seen kër, seen kër kenn dootul nelaw.
Déet waay.
Barke alxuraan, laajal ñi ma bëre.
Mais lan nga yëg ci làmb ba ñëw cible bi nekk Pam Ndoye, lan la?
Man su ma ñëwoon pour noos wala vacances. Vacances xam naa fu ñu koy defee.
Wallaay boobu balaa ñu sax ma wax la.
Du dëgg. Te am naa ni ñu koy defee. Ma jël lépp teg ko fee, ñëw si écurie bi di takk suuf. Man danaa bàyyi sama njaboot, famille fee ñu toog, ma ñëw fii di takk suuf pour zéro. Yàlla xam na ne ku demaat sama combat, bu ma fayee lu ma jaral ma bëri. Bu dee un mois baax na, bu dee 2 mois baax na, bu dee 15 jours baax na.
Mais 15 jours, ku toog 9 ans bëri woo, est-ce que 15 jours mën nga ci préparer combat wala 2 mois, 3 mois?
Xanaa déggoo li ma la wax. Man dama doon damay entraîné guddi ak bëccëg, mosuma nopp le 9 ans yëpp. Kuy jógee 12 heures de temps de liggéey dem entraînement, wala nga jógee fa dem compétition gagné ko. Compétition bi mujj bi si weeru koor bi la. Sama coach yi dañ dama leen a wóoruma te damaa woor, barki alxuraan ko def yëkkati 220 kilos ba ñuy pare rek la dog jot. Ma soog leen wax damaa wooroon, ñu ne ma kon yow am nga loo jël, yóbbu ma si toilette di def analyse, ma set wecc, dégg nga ma.
Mais Pam Ndoye daal mooy cible.
Pam Ndoye mënu maa bañ man. Ku daan Mojja, Mojja moo fi daan daam seen barki démb.
Mais Pam Ndoye, dégg nga ko démb ba nga jógee.
Ku daan daam seen doo champion.
Nee na seen patron sax mënu koo daan.
Waaw, loolu mën nga ko wax, mën nga ko wax nii rek, waaye man leer na ma démb bu damaa bëggoon ñu dem si géej, bu ñu duggoon si suuf si rek ma yenu ko.
Ya.
Loolu laa bëggoon, nee naa ko nañ dem fee, damaa bëggoon mu génn foofu ma yenu ko, parce que ba muy wax ak man mu ngi xëxët ci xale bu ndaw. Pam Ndoye mënu maa bañ, nan la may mën a bañee? Man champion laa fii ba pare champion Italie, déggoo ma de. Te ku ma tëgg da nga am xaalis bii yu bëri laay jënd. Saa Touba mu ngi nii taxaw.
Ah.
Tey bu may promoteur di woo mu ngi toog, nekkuma di waxantu de.
Mais promoteur bi la woo, kan la la wax?
Dama ne lépp mbër yi nekk fii gën kenn gënu mu see ñeme coono.
Léegi promoteur Promoteur bi la woo, ban mbër la la proposé?
Mbër yi nekk fii si arène bi kenn gënu mu see. Waaw, loolu Comme que daf ma wax nii rek, daf ma proposé ay quelques mbër, waaye dama ne ko man Pam Ndoye laa soxla, na ñëw ñu bëree.
Yow bu dul Pam Ndoye bëre woo?
Démb ba ñu stade bi yëpp nangu na lii combat la.
Mais bu dul Pam Ndoye yow bëre woo?
Non, bu dul Pam Ndoye am na keneen, waaye du ma bëre mbërëm layam layam, mbër moo xamante ni dañ naan yaa ko man. Man instant bi sama gabar yi macha Allah, ku ma bëreel su ma ko daanee dañ naan dama ko ëpp doole. Bugguma bëreel koo xam ne ñaan maa ko ëpp doole.
Mais daal ku diis comme yow nga bëgg.
Waaw, te Pam Ndoye nee na moom dafa diis, nañ bëre, na ñëw.
Baram.
Waaw, man cible bi ci Pam Ndoye rek moo ma jaaxal, te am na ay yeneen naataangoo yu fi nekk.
Comme kan, comme kan?
Bari na, am na ay ñoo xam ne tey jii war naa mën a bëri ak ñoom.
Non, comme kan?
Bari na ci ay moromam, ndax moom am na lu mu def ci làmb, Lamine, kenn du ko weddi. Mais lan mooy problème diggante ak Pam Ndoye?
Lamine, maa daan wuli deux, daan mojja, daan buubu fit, daan yegsil bu Ngunjaan, daan Njaga Joob bu Texas. Koña moo ma daan, Aliou Seye Senior, général Malika. Wax ma ñi ma bëreel kan moo si paa. Man tànnu ma yoon nekk, mosuma nekk di ay tànn yoon ak utal leen ma, jàppal leen ma mag ñi ma dóor, jàppale ma xale yi ma dóor mag ñi. Man yooyu du ma ko def. Pam Ndoye ñi muy wax duñ bëreeg ñoom, xam nga ne ñoom du bëreeg ñoom.
Pam Ndoye xeex bi mu imposé ci biir géewu làmb.
Waaye Yow xeex bu moom bëggul ko ko dóor, boo ko dóoree day wane ginnaaw.
Ak Corée.
Waa na ñëw ñu bëri rek. Ma la ko ñaan ngir yàlla, Pam Ndoye may ma chance. Léegi maa lay ñaan chance, may ma chance ngir yàlla. Pam Ndoye la ko Loros. May ma chance ngir yàlla, ma lay ñaan chance. Champion nga, gaynde nga, xam naa loolu, waaye may ma chance rek ngir yàlla. Ok, dër bi face parcelle la.
Day ñëwaat.
Bu fit yéen a ko ëmb, yéen a ko ngemboon andi ko.
Waaw.
Déggoo ma, yéen a ko ngemboon andi ko, ma daan ko ngir yàlla. Pam Ndoye may ma chance léegi.
Kontaan nañ ci yow.
Bëgge.
Jaajëf.
Ok.
Barke alxuraanul karim, bu arbitre sifflé, prib maa ngi ci kawam.
Barki Seydina Muhammad, mun na ma tëgg benn ñaar, su ma ko tëggee benn, billaahi du taxaw.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 7 octobre ci arène nationale, structure bu bees boobee ñuy wax Jawfara Events moo fas yéene def baptême de feu, daal di indi ay combat yu amul fenn. Mu fas yéene ubbee combat bu mag Combat bu neex ba jéggi neex, muy diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre. Combat spécial mu toftal ca Caatu Jolof ak Clémenceau. Ma ne ko préliminaire ya, mu ne ma Guy gi 2 ak Pape Mama 2, Bébé Rëg-Rëg ak Gaynde Daaru, Doomu Mbawar ak Bébé Tidiane, Ibos ak Ñaa Gaynde, Soura ak Boy Fay, Abu Ndiasse ak Tente bu Rëbës, Caatu Ndenge Leer ak Réparé 2, Cité Soldat ak Déranger bu jàmm gën. Ma ne ko Jaw Fara gan du yeewi béy de. Mu ne ma bàyyil rek ma wone sama manin, dama mbappat ci làmb, jaar ci jaaruwaay yépp. Kon njëkk maa tëgg làmb mën na nekk, waaye gën maa xam combat yu neex moom duma ko nangu fenn. Fu waay jaar ba am combat yu neex, ma jaar fa ba am combat yu gën a neex. Moo waral ma andi leen diggante Baye Mandiaye 2 ak Albarka Kayre le 7 octobre ci arène nationale. Ma ne mbokki amateurs yi, Jaw Fara Events moo ñëw ak yu bees, kon bu nu ko kenn nettali.